Aouzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokk daara ji, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar, te di leen baalu xaq, te di leen ko baal. Di jiital ci nuyoo bi sunu sëriñ Cheikh Abdi Samad, di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yokk ko wér te yokk ko tawfiq ak kattan, ba lépp li mu bëgg liggéey ci lislaam, ci toolu maam bi Cheikhul Xadim, mu àggale ko nam ko bëggee. Ñu bëggoon nag amal ay bind yoo xam ne dafa aju ci li ñuy tuddee fiqhu siyaam. Fiqhu siyaam nag, buñ ko waxee, mooy lépp loo xam ne dafa aju ci xam àttey koor ak la ca war mu kàllaf ma ka ñu togg jëf, ak la mu ca war a def ak la mu ca war a bàyyi. Loolu mooy fiqhu siyaam. Fiq buñ ko waxee mooy jurisprudence ci ñi nga xamee ne jàng nañ tubaab. As-siyaam nag buñ ko waxee mooy koor, mooy jeûne. Mooy daal kon li ñu bëgg waxtaane daal, fiqhu siyaam mooy jurisprudence na boo xam ne ni dafa aju ci wàllu koor. Ci tàmbali nag kon bu ñu waxtaanee tomb bu mel noonu, kon dana am solo lool ñu waxtaane xamle lan mooy as-siyaam. Ñu ne as-siyaam kat, bu ñu ko waxee ci làkku arab, la muy firi mooy al imsaak. Imsaak nag li muy firi mooy ak jàpp, ak jàpp. Arab yi dañuy wax ne diw de buñ ne saama mooy ñu ne amsaka, jàpp na. Wala boog sax muy firi beneen firi ba tey, mooy ak noppi ci bañ a wax, noppi bañ a wax. Buñ ne diw de, léeg-léeg ñu ne diw saama, ñu ne diw de sakata. Léeg-léeg it mu firi taxaw, taxaw comme aw fas tey bu taxawoon ñu ne saamatil xaylu, su boobaa dañ naan mooy waqafat, mooy fas wi taxaw na. Yu mel noonu nag am na lu koy firndeel ci alquranul karim, ci ne baatu siyaam day firi jàpp ci bañ a wax, mooy noppi ci bañ a wax, mooy lu suñu boroom subhaanahu wa taala waxoon ci lammiñu sayyidatuna Maryam alayha salaam, bañ koy laaj naan ko naka nga mën a amee doom te yow kenn xamul la boroom kër. Lam wax mooy inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. Waaw, sawman foofu li muy firi mooy noppi, noppi bañ a wax. Kon daal as-sawmu wala as-siyaam li muy firi ci làkku arab mooy ak jàpp wala ak noppi wala ak taxaw. Léegi-léeg des na wax ne saama bu fekkee ne nit ki dafa noppi, wala ñu ne saamatil xaylu bu fekkee ne fas wi dafa taxaw. Léegi nag buñ doon définir nag as-siyaam ci sharia, mooy buñ ko doon xamle tey ci sharia, dañ naan as-siyaam daal mooy imsaakun maxsuus an shay'in maxsuus fi zamanin maxsuus min shaxsin maxsuus. Maanaam ak jàpp la goo xam ne, jàpp la goo xam ne gu ñu jagleel mel ni mbir la, ci jamono joo xam ne nii ci lañ ko ko jagleel, mu bàyyi ko ci nit koo xam ne nii moom moo ko ko jagleel. Loolu li muy firi maanaam mooy nit ki dafay jàpp te bañ a def lenn loo xam ne nii kat su ko defee kooram ndokk, ci jamono joo xam ne nii ci la koy def, mu nekk jamono joo xam ne nii ju particulier la, ñu ne fii la tàmbalee fii la yam. Mooy da koy def ci bu fajar fenkee ba bu jant sowee. Day am ñun ku koy def, mooy nit moo koy def, mu kàllafa koy def. Kon ak jàpp lay doon ci mépp mbir moo xam ne nii nit ko du ko def ci lu ko mën a dogloo. Dafa amit jamono joo xam ne ca la koy def, mooy su fajar fenkee ba su jant sowee. Dafa am tamit ku koy def, mu nit ku koy def. Kon buñ doon xamle tey siyaam ci sharia, nan ñeenti mbir moo ko téye.
Bu njëkk bi mooy jàpp yi, imsaak mooy ak jàpp. Ñaareel bi di bañ a def loo xam ne dalay dogloo. Ñetteel bi dafa am jamono joo xam ne moo koy déterminer. Ñeenteel bi dafay bàyyikoo ci nit koo xam ne moom moo koy def. Kon loolu daal moom mooy as-siyaam. Loolu mooy xamle gi ñu xamle siyaam ci ñaari xamle yi. Benn bi di xamle goo xam ne ci wàllu làkku arab la, benn bi di xamle goo xam ne dafa aju ci wàllu sharia, muy wàllu diini. Siyaam googu nag ñu xamle ko léegi nag ci ñaari xamle yooyu ci arab ak ci wàllu diine. Suñ ko doon firi tey li mu tolloo ci wolof mooy koor, mooy woor, mooy jàpp goo xam ne kat nit ki da koy jàpp ci bañ a def lenn loo xam ne lu koy dogloo la. Loola moom la wolof yi du tuddee koor wala woor. Koor googu nag wala woor googu nag lu Yàlla farataal la. Kañ la ko farataal? Ñu ne mi ngi ko farataal ci atum ñaareel ba ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makka dem Madina ba am fa ñaari at, ci la Yàlla farataal ci moom, farataal ci xeetam wi ne ko nañuy woor. Kon ci loolu dañuy gis ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti weer, waaw, woor na juróom-ñeenti at, woor na juróom-ñeenti at, ndaxte ci atum ñaareel bi ci gàddaay yi ci la Yàlla farataal koor. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor na juróom-ñeenti at, maanaam juróom-ñeenti weer daal yoo xam ne nii woor na ko, at mu nekk mu woor ca woor koor. Ndaxte bi ñu farataal koor booba dafa fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci weeru baraxlu. Ba mu nekk ci weeru baraxlu wa ñu farataal koor. Ba koor ga ñëwee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor, jullit ñi woor, muy at mu njëkk ma. Léegi noonu la continuer di ko woor ba juróom-ñeenti at yi nga xam ne moom la defaat ci kaw suuf. Koor nag dafa am benn historique boo xam ne ci la jaar, maanaam lu ñu tuddee taarix, maanaam yoonal koor dafa am fu mu jaar. Ndaxte bi ñu koy door a yoonal booba dañu daan def ñuy woor ñetti fan ci weer wu nekk, ak it di woor bisu Ashura. Bisu Ashura bi ñu ko waxee mooy buñ tam xaritee ba ci suba sa, mooy bisu Ashura, mooy li wolof fi naan tam njërit, mooy bu ñu lekkee cere yi ba xëy suba, bis boobee moom la ñu wolof fi di wooyee tam njërit, mooy bisu Ashura. Dañ ko daan woor ak di woor ñetti fan ci weer wu nekk. Ñu dem ba sàgg suñ boroom subhanahu wa taala wàcce aayab kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum. Yàlla kat moo bind ci yéen koor, farataal ko ci yéen comme ni mu ko farataalee ci ñi leen jiitu woon. Jamono booba nag kum neex nga woor, kum neexit nga dog. Ñu dem nag ba ci yàgg suñu boroom subhanahu wa jalla wa ala daan ni daal farataal naa ko ci xeet wi ñuy woor weeru koor, daal di wàcce aayab shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda walfurqaan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Yàlla ne daal weeru koor weer la woo xam ne Yàlla moo ci wàcce alquranul karim, mu nekk ak njub ak leer goo xam ne mooy gindi nit ñi di leen tàqaleel dëgg ak fen. Képp nag ci yéen koo xam ne gis ne weer wi su boobaa na ko woor. Ci loolu nag ci la koor nekkee farata ci jullit bi nga xam ne suñu te koo bàyyi. Loolu moo tax ñu jëlee ci Sayyidina Muaz Ibnu Jabal radiyallahu anhu mu ne koor daal jaar na ci ñetti jaaruwaay. Jaaruwaay bu njëkk bi mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daan woor ñetti fan ci weer wu nekk ak di woor bisu tam ñerit, mooy suñu tam xaritee ba ci suba sa. Daan ne daan nañu digal tamit ñuy woor bisu tam ñerit boobu, mooy suñu tam xaritee ba ci suba sa, daan nañu digal ñu di ko woor. Waaye nag ba nga xamee ne suñu Borom subhanahu wa taala farataal na ci xeet wi koor, wàcce aay boobu kutiba alaykum, wàcce aayab shahru ramadan, daan ne fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Booba nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu bàyyi suñ sago, kum neex nga woor bisu tam ñerit, kum neex it nga bañ koo woor.
Kum neexeen nga woor 3 fan ci weer wu ne, kum neexeen nga bañ koo woor, ndaxte weeru koor wi bi mu wàccee moom moo folli loolu. Bokk na tamit ci historique bi nga xamee ne koor jaar na fa, mooy ne biñ Yàlla di door a farataal koor, jamono boobu dafa def koon ci façon boo xam ne kum neex nga woor, kum neexin nga lele. Loolu mooy wa ala allazina yutiquunahu fidyatu taamu miskin. Moo tax al imaamul Buxaari nettali ci téeréem, ñu jëlee ko ci Amash ibn Amru, mu ne kat bi nga xamee ne suñu borom subhaanahu jalla wa ala wàcce na koor, dafa xawoon a metti ci yenn nit ñi. Ci loolu nag am ay nit ñoo xam ne ni ñoom dañ daawuñu woor waaye dañ daan leele, daawuñu woor waaye dañ daan leele. Ci loolu nag ci la borom subhaanahu wa taala waxee ne wa an tasuumu xayrun lakum, dee leen woor moo gën ngeen di leele. Kon fu ko woor jaar na foofu, xam ne nit ki mën na koo woor ba nopp, mën naa koo mën ba pare bañ a woor di lele. Waaye nag dañoo dem ba si yàgg nag Yàlla folli loolu, ni daal képp koo xam ne nii mën na ko léegi nay woor te bàyyi lele gi, ndaxte woor moom moo gën. Naka noonu tamit bokk na ci historique bi nga xamee ne koor jaar na fa ci wàllu jamono, mooy ne ni mel nii day nga xam ne dañ naan dañu woor bu fajar fenkee ba su jant sowee la ñuy woor. Loolu bu njëkk demee wutoon noonu. Nam demee woon bu njëkk mooy nit ki daal fi mu tàmbalee mooy woor mooy su nelawee wala su jullee gee. Lum ci njëkk a def rek su boobaa kooram tàmbali na, dafay xaraam ci moom mu lekk wala mu naan wala mu jaxasoo ba fajar di fenk, moo xam nelaw na avant loolu wala nelawul avant loolu. Loolu nag dañoo dem ba si yàgg suñu boroom subhaanahu wa taala dar koy folli ne léegi koor gi mi ngi tàmbalee bu fajar fenkee ba mu jant sowee. Loolu nag li koy tegtale mooy ne xadis boo xam ne ñëw na ci Buxaari ak ci Abu Dawud ak ci Bayhaqi, ñu jëlee ko ci Al-Barra ibnu Azib, mu ne kat saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kenn ci ñoom su musaana woor ba dog jot mu nelaw avant muy dog, su boobaa guddi googee du ca lekk, bis ba tamit du ca lekk ba bay ngoon di jotaat. Mooy soo xasee nelaw wala nga julli gee rek, soo bàyyoo sa koor tàmbali na. Loolu nag dañoo dem ba si yàgg suñu borom folli ko, daa di indi ne koor mi ngi tàmbalee ci jamono bi fajar di fenk, mi ngi so, mi ngi jeex jamono bi jant di so. Bokk na tamit ci jaaruwaay yi nga xamee ne koor jaar na fa, mooy ne nit ki su xasaana nelaw su boobaa du sañee jaxasoo ak soxnaam ci guddi gi. Loolu tamit dañoo dem ba si yàgg ñu folli ko, nga xam ne nit ki mën naa jaxasoo ak soxnaam ba bàyyi fajar du jot, su ko defee mu bàyyi. Loolu nag xadis ñëw na ci boo xam ne nii ñu ngi ko jëlee ci Kaab ibn Malik, mu ne kat nit ñi suñu masaan nekk ci weeru koor, nit ki boo wooree ba nelaw su boobaa lekk ak naan ak jaxasoo ak jigéen dafay xaraam ci moom ba baa muy dog sa ëllëg sa. Dande benn bis nag Sayyidina Omar ibnul Xattaab radiyallahu anhu dafa bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, fekk ne moom dafa nekkoon ca moom doon waxtaan ak moom ca guddi ga. Ba mu ñëwee mu fekk soxnaam nelaw na, mu yee ko bëgg a jaxasoo ak moom, mu ne ko man de dama nelaw. Mu ne ko ndax dangaa nelaw? Mu ne ko waaw nelaw naa. Waaye Omar radiyallahu anhu daal di jaxasoo ak moom. Di ko doon tamit Kaab ibn Malik def lu mel noona. Omar nag bu mu xëyee ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam daal koy xibaar li mu def. Ba mu waxee loolu, ba mu ko xibaaree, Yàlla daal di wàcc alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal aana baashiruhunna wabtaqu ma kataba allahu lakum. Ci loolu ci la Yàlla follee ne léegi kat nit ki bu jant sowee nga xam ne dog na, su ko neexee mu jaxasoo ak soxnaam ba bàyyi fajar di fenk. Kon nag gannaaw ba nga xamee ne wax nañ koor ci xamle bi, waxit kañ la ko Yàlla farataal, waxit jaar-jaar yi nga xamee ne jaar na ci muy historique bi, ñu wax tuuti rek ci weeru koor ci ne weer la bu bari ay ngëneel. Xam na foofu dañu taxaw lu yàgg-yàgg ndaxte lu ñu xam la ci ne weeru koor weer la bu bari ay ngëneel. Bokk na ci ay ngëneelam rek Mooy alquranul karim ci la ko Yàlla wàcc. Loolu bokk na ci ngëneeli weeru koor. Bokk na ci ngëneeli weeru koor muy ne koor bu ñëwee seytaane yi dañ leen di tënk, ubbi bunti àjjana, tëj bunti safara. Kon koor, weeru koor weer la bu bari ay ngëneel lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ay wax yu baree bari, digg ci ay dig yu rëy. Bokk na ci yooya, képp koo xam ne nii woor nga weeru koor te da nga gëm Yàlla ak sàkkoo fàggu tuyaaba moo tax nga def ko, su boobaa day da nga defoon ci ay bakkaar lépp Yàlla jéggal na la ko. Bokk na tamit ci yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ne àjjana day am na juróom-ñetti bunt. Am na fa bunt boo xam ne nii ñu ngi koy tuddee ar-Rayyaan. Bunt boobu nag woorkat yi ñoom ñoo fay jaar. Bokk na tamit ci koor ak weeru koor tedd gi mu tedd ak mbaax gi mu baax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax gi mu wax ne jëfi doomu aadama yi def ko koy fulal. Su defee benn ñu fulal ko ko 10, wala sax ñu fulal ko ko ba 700. Dane waaye nag suñu boroom subhaanahu nee na ba mu des koor. Koor moom Yàlla nee na moom moo ko moom te moom moo koy fayal boppam. Ndaxte kat ki woor dafa bàyyi lekk, bàyyi naan, bàyyi bànneexu jigéen ngir Yàlla rek. Mu ne nag kon kooku nga xam ne moo koor, koor googu dana am ñaari mbégte. Dana am mbégte bu demee bay dokk, te dana am mbégte su dajee ak Yàlla. Te daan ne day gimiñu ko woor, xet gu muy xeeñ moo gën a neex xetu parfum boobu ñuy wooyee misk. Kon koor lu bari ay ngëneel la lool, loo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ko, waxati ko ci ay xadisam yu baree bari, boroom xam-xam yi génne ko ci seen téere. Kon loolu duñ ci gudd la. Gannaaw na ba nga xamee ne xam nañu yooyu, ñu ñëw nag wax ci àtteb koor. Ñu ne koor daal ab àttee mooy fardu aynil la, maanaam obligation personnelle la, dafa war jëmmi nit ki mu war koo def te amul sañ-sañ ci bàyyi ko. Mbir buñ ne dafa war mooy loo xam ne nit ki da ko war a def te amul sañ-sañ ci bàyyi ko, loolu mooy lu war. Koor nag dafa nekk obligation personnelle boo xam ne dafa war bépp jullit boo xam ne nii togg nañ ko jëf mu am xel. Buñ ne jullit nag kon su boobaa yéefar génn na, ak képp ku dul ab jullit rek génn na, ab yéefar ak képp koo xam ne du ab jullit génn na. Buñ nee nag ku ñu togg jëf mooy ko képp koo xam ne kon togguñu ko jëf génn na, mooy gone, kon gone génn na. Buñ nee moom am xel, kon képp koo xam ne nii amutum xel, xel ma dem na ba tey génn na ca. Kon daal koor lu war la ci képp koo xam ne nii ab jullit la, nekk na mukallaf te am na am xel, soo boobaa koor dafay nekk lu war ci moom. Loolu nag la koy firndeel mooy wax ji suñu boroom subhaanahu wax ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, weeru koor kat ci la ñu wàcc alquran, hudan linnaasi, mu nekk ak jub ñeel nit ñi, wa bayyinatin min alhuda wal furqaan, nekk ak jub, nekk loo xam ne nii mooy tàqale diggante dëgg ak fenam alquran jooju. Yàlla na daane nag fa man shahida minkum shahra falyasumhu, képp ci yéen koo xam ne nii gis na weeru koor su boobaa na ko woor. Kon loolu dafay tegtale ne kon koor obligation personnelle la. Bu ñu nee koor nag ab jullit la war boo xam ne nekk na mukallaf te amum xel, kon boobu nañu xam ne kon koor warul ab yéefar, ndaxte nit ki nekk ab jullit dafa bokk ci condition yi nga xamee ne mooy tax koor war ko. Ñu ne mukallaf la war, ñu ne kon koor warul gone, waaye nag des na ko digal gone ngir mën koo tàmm ak di ko mën a def bu nekkee mag. Ñu ne koor tamit ki mu war mooy ko am xel. Ñu ne kon ku dese wala ku ab dof wala ku dugg ci atteb lu mel noona, lu mel ne ku xëm, su boobaa tamit koor du ko war. Kon ñetti ñooñu daal koor waru leen, ndaxte kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo wax ne deesul bindal bàkkaar gone ba baa muy nekk mukallaf, deeful bindal bàkkaar ku dese wala ku dof ba baa muy nekk nit, ba muy àndaat ak xelam. Niki noonu deesul bindal bàkkaar kuy nelaw ba baa muy yeewu. Kon koor warul ku dese, warul gone ba muy nekk mukallaf. Mukallaf nag buñ ko waxee mooy koo xam ne dañu ko togg jëf. Loola nag ma ngay Dépendre ca kooka benn la nga xamee ne moo feeñ ci yaramam te daw ca feeñ, wala boog ca at ya mu am. Bu fekkee ne góor la, mu dem ba si yàgg mu gis karaw yi poqtaan wala mu gis karaw yi sikkim, su boobaa day xam ne moom mii nii fii mu toll nii Yàlla togg na ko jëf. Wala su doon jigéen a mu dem ba di yàgg mu gis baax, su boobaa day xam ne kan moom fii mu toll nii Yàlla togg na ko jëf. Su dee nag nit la koo xam ne amul karaw, Yàlla bindeewu ko karaw, wala mu nekk jigéen joo xam ne dafa feebar feebar boo xam ne kat du gis baax, kon su boobaa am na at yoo xam ne su ko amee su boobaa dinañ Yàlla togg na ko jëf, mooy su amee 18 at, muy 18 ans. Kon nag gannaaw ba nga xamee ne xam nañu lii aju ci atteb koor, kon nag atteb ki nga xamee ne moom moo bàyyi koor. Ki nga xamee ne dafa bàyyi koor ñaara am, mën naa bàyyi koor ngir ne dafa am ngànt. Su bàyyee koor ngir ne dafa am ngànt, su boobaa dara waru ko, loolee des na ci dellu si. Lu mel ne ku bàyyi koor ngir ne dafa feebar, wala ngir ne dafa ëmb, wala ngir ne dafa nekk ci ab tukki, kooka dara waru ko. Wala nag nit ki bàyyi koor te amul benn ngànt, su boobaa ñaari xaaj la am. Benn, dafa bàyyi koor ngir ne dafa weddi ne koor kat nekkul lu war. Kooke moom su ko lañ koy jàppee mooy ab yéefar boo xam ne nii dafa génn ci diine ji, ndaxte kat dafa weddi mbir moo xam ne nii des koo xam ci diine, boole ci mu bokk ci ponki lislaam yi nga xamee ni moo ko téye. Kon su boobaa ko weddi loolee, lépp loo xam ne nii rek waris na koo def ku génn ci diine ji, kookee loolu lañ koy def. Moo xam loolee ci alalam la, moo xam loolee ci soxnaam la, moo xam loolee ci dëkkuwaayam la, moo xam loolee ci wargaare la ak yu ni demee. Kon daal képp koo xam dafa weddi koor ngir ne koor moom nekkul lu war ci diine ji, kookee moom ab yéefar la boo xam ne génn na ci diine. Lees ko war a def mooy li ñu war a def ku xam ni dafa génn ci diine. Kon ki nga xamee ne dafa weddi ne koor moom warul, kon kooku loolu mooy ab atteem, mooy ne génn na ci diine ji, day koy atte ku génn ci diine ji, ci war gaara yi, ci taqale ko ak soxnaam, ak ci nangu alalam, ak yu ni demee, ak bañ a donnante. Yooyu yëpp des ko cay atte, ndax moom ku génn ci diine la, ndax dafa weddi loo xam ne nii lu war la ci diine, ñu xam ko ne kat ku ko weddi dafa génn ci diine ji. Kookee nag kañu cay génnee, kañu cay settee mooy koo xam ne dafay door a dugg ci diine, koo xam ne nii ba mu duggee ci diine yàggagul, xamagul lu bari ci diine ji. Kookee kat su weddee ne koor nekkul lu war, su boobaa moom loolee mu weddi mas na ko ko jéggal. Waaye nag bu fekkee ne ku yàgg ci diine ji la moom, yàgg caa dugg wala mu judd ca xam ko ba noppi nag ne koor ma warul, su boobaa kookee dinañ génn ci diine ji, des koy atte atte yéefar, des koy atte atte ku tubbi wala iyaazu billah, ci atte ko taqale ko soxnaam ci wargaa rey, buñ ko reyee sang gi ak suul gaag yëpp lañuy demee daal atte ku tubbi des koy atte wala iyaazu billahi taala. Bu fekkee nag ki nga xëyee ne moom dafa bàyyi koor, da koo bàyyi ngir tayal, waaye weddi wu ko moom daal, soo ko waxee mu ngi la koor moom lu war la ci diine ji, war na ma, war na keneen ku dul man, waaye nag buguta woor ndax dafa tayal mu benn ngànt, kookee moom du ab yéefar, waaye daal ab jullit la boo xam ne nii kat mooy na borom bi subhaanahu wa taala ci bàyyi gi mu bàyyi koor. Su boobaa nag ci kaa bu mel nii moom kookee moom dee su ko atte atte ku tubbi, waaye daal la ñuy def mooy des koy yar, dañuy dem ci bu ko ci kilifa ga mu yar ko, moo xam da koy tëj fenn foo xam ne nii du gis lekk, du gis naan ak lépp lu ko dogloo rek ba bàyyi jant so wala yu ne demee. Kon nag gannaaw ba ñu xamee loolu ba noppi, kon nag ñu ne weeru koor wi kan la ñuy xam ne kat weeru koor jot na. Ñu ne daal ni ñuy xamee ne weeru koor jot na mooy bi ñu demoon tey ba weeru baraxlu wi am 29 fan ñu séentu gis weer wa, su boobaa dañuy xam ne weeru koor wi dugg na. Wala boog weeru baraxlu wi ñu dem ba ci 29 fan ya ñu séentu gisuñu weer wi, ñu xëy mottali beneen fan muy 30 fan, su boobaa bu ñu xëyee dañuy woor xam ne kat weeru koor dugg na. Loolee nag da koy tegtale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghummiya alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman. Bu dee leen woor bu ngeen gisee weer, dee leen wori bu ngeen gisee weer. Bu fekkee ne nag ay niir moo dox seen diggante gi yéen bu gisu leen weer, su boobaa ngeen mottali weeru baraxlu 30 fan, su ko defee bu ngeen xëyee ngeen woor. Léegi nag boroom xam-xam yi am na laaj boo xam ne laaj nañ ko, ndax mu des naa dimbali ko wàllu xam-xamu biddiw ak li ñu tuddee astronomie ci saxal weer wala dàq ga. Loolu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci wuute gu baree bari, waaye daal la ci gën a diggu doomu mooy ne ma des naa dimbandikoo seen xam-xam boobu ci saxal wala dàq ne weer feeñ na wala feeñul. Léegi nag ñoom boroom xam-xam yi ñu wax ne la gën a diggu doomu daal ci jëfandikoo xam-xam boobu di wàllu astronomie mooy ñu ko jëfandikoo ci dàq nakat weer wi feeñul. Maanaam suñu nee bu astronome yi taxawee ne kat bi sàngam weer wi bët mënu koo gis, su boobaa loolu ñu wax mu da caa sukkandiku kat ne kat weer wi kon mënta feeñul, ndaxte bëri na ci asamaan si loo xam ne nuroo na ak weer te fekk na du weer. Ñu ne kon daal su boroom xam-xam yi nga xamee ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu woowu, bu ñu taxawee ne bi sàngam de bët mënta gis weer wi, su boobaa loolu la ñu wax mu da ca sukkandiku ne kat bis boobee kon weer mën na caa feeñ. Loolu mooy li gën a digg doomu ca lañu ca wax, ndaxte asamaan si bëri na yu ci nekk yoo xam ne nuroo na ak weer te du doon weer, te bët bu ko gisee mën na ko jaawale ak weer. Léegi nag boroom xam-xam yi am na laaj boo xam ne laaj nañ ko, ndax mu des naa dimbali ko wàllu xam-xamu biddiw ak li ñu tuddee astronomie ci saxal weer wala dàq ga. Loolu nag boroom xam-xam yi wuute nañ ci wuute gu baree bari, waaye daal la ci gën a diggu doomu mooy ne ma des naa dimbandikoo seen xam-xam boobu ci saxal wala dàq ne weer feeñ na wala feeñul. Léegi nag ñoom boroom xam-xam yi ñu wax ne la gën a diggu doomu daal ci jëfandikoo xam-xam boobu di wàllu astronomie mooy ñu ko jëfandikoo ci dàq nakat weer wi feeñul. Maanaam suñu nee bu astronome yi taxawee ne kat bi sàngam weer wi bët mënu koo gis, su boobaa loolu ñu wax mu da caa sukkandiku kat ne kat weer wi kon mënta feeñul, ndaxte bëri na ci asamaan si loo xam ne nuroo na ak weer te fekk na du weer. Ñu ne kon daal su boroom xam-xam yi nga xamee ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu woowu, bu ñu taxawee ne bi sàngam de bët mënta gis weer wi, su boobaa loolu la ñu wax mu da ca sukkandiku ne kat bis boobee kon weer mën na caa feeñ. Loolu mooy li gën a digg doomu ca lañu ca wax, ndaxte asamaan si bëri na yu ci nekk yoo xam ne nuroo na ak weer te du doon weer, te bët bu ko gisee mën na ko jaawale ak weer. Kon nag gannaaw ba ñu xamee saxug weer ba noppi nag, ñu ñëw nag waxtaan ci condition yi nga xamee ne mooy tax koor mën a wér. Condition yooyu nag borom xam-xam yi indi nañ ko, ne da daal condition bi njëkk ci koor mën a wér mooy li ñu tuddee ak yéene, muy intention. Mooy ki war a woor faw mu yéenee woor, waaye kat bu yéene wuta woor su boobaa su kooree koor ga wérul. Lu tax ñu ne kat ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo wax ne innamal a'malu binniyat, action yi mi ngi dépendre ci yéene yi. Jëf ju mën a doon bala baax, balaa wér, bala ko Yàlla nangu, su boobaa jëf ja ka ko jëf da cay ànd ak yéene. Yéene nag ab xol moom moo koy def, ab xol moom mooy yéene. Waaye nag am na ñoo xam ne ni ñoom seen xol ak seen xel leen Yàlla bindee, ñoom buñ ko tudd ci seenu làmmiñ su boobaa dañuy jàpp ne yéene wuñu. Su boobaa kooku mën na ko tudd ci aw làmmiñam, waaye yéene daal xol a koy def. Kon daal condition bi njëkk ci koor mën a wér faw yéene am ci. Yéene googu nag kañ lay am? Mooy balaa fajara jot. Balaa fajara jot daal ki bëgg, ki war a woor Ki bëgg a woor war na yéene ne kan moom dana woor bis boobu. Kon nag gannaaw ba ñu xamee saxug weer ba noppi nag, ñu ñëw nag waxtaan ci condition yi nga xamee ne mooy tax koor mën a wér. Condition yooyu nag borom xam-xam yi indi nañ ko, ne da daal condition bi njëkk ci koor mën a wér mooy li ñu tuddee ak yéene, muy intention. Mooy ki war a woor faw mu yéenee woor, waaye kat bu yéene wuta woor su boobaa su kooree koor ga wérul. Lu tax ñu ne kat ndaxte yonente bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo wax ne innamal a'malu binniyat, action yi mi ngi dépendre ci yéene yi. Jëf ju mën a doon bala baax, balaa wér, bala ko Yàlla nangu, su boobaa jëf ja ka ko jëf da cay ànd ak yéene. Yéene nag ab xol moom moo koy def, ab xol moom mooy yéene. Waaye nag am na ñoo xam ne ni ñoom seen xol ak seen xel leen Yàlla bindee, ñoom buñ ko tudd ci seenu làmmiñ su boobaa dañuy jàpp ne yéene wuñu. Su boobaa kooku mën na ko tudd ci aw làmmiñam, waaye yéene daal xol a koy def. Kon daal condition bi njëkk ci koor mën a wér faw yéene am ci. Yéene googu nag kañ lay am? Mooy balaa fajara jot. Balaa fajara jot daal ki war a woor, ki bëgg a woor war na yéene ne kan moom dana woor bis boobu. Kon gannaaw ba nga xamee ne xam nañu ne yéene moom mënta ñàkk, ñu xam ne nag yéene googu nag ci ki nga xam ne moom mooy woor mën naa nekk ñaari xaaj. Mooy kiy woor ndax day woor koorug farata wala ndax day woor koorug naafila, maanaam koorug ngàtt nga, koorug coobarewu. Bu fekkee ne dafay woor koorug farata, koorug farata mooy lu mel ne mu day woor weeru koor, wala lu mel ne dafay woor ngir fay bor bu mu amee woon ci weeru koor, wala mu mel ne dafay woor ngir kat dafa am tooñ gum tooñoon ci weeru koor, war a tegg tooñ googee, mooy day kafaara, wala kat dafa am niser bu mu niseroon. Kon su boobaa mu yéene avant fajar di jot, loolee moom dafa war ci moom. Borom xam-xam yépp dañ ko cee charte. Waaye nag bu fekkee ne koorug naafila la, maanaam koorug ngàtt nga la, su boobaa am na ay borom xam-xam yu wax ne man daa dem sax ba ci digg bëccëg ba mu door koo yéene koor googu. Waaye nag li gën a wér daal mooy ne koor moom dees koy fanaanoo, moo xam farata la, moo xam naafila la. Waaye nag wuute bi am mi nga am ci koorug naafila, ndax ma des naa dem ba ca bëccëg ba nga door koo yéene waaw wala déet, foofu la borom xam-xam yi wuute. Waaye wuute wuñu ci koorug farata ci ne moom yéene ja ko war a woor da koy fanaanoo. Waaye nag bu dee ci naafila nag am na ay borom xam-xam yoo xam ne may nañu ko nekkat mën naa dem ba ca bëccëg ba mu door koo yéene woor, bu fekkee ne la jàll ci bis ba lekk gu ci woon dara, naan wala naanu ci woon dara, wala def ci woon lenn loo xam ne rek luy yàq koor la, su boobaa mën naa yéene woor la des ca bis ba. Kon gannaaw ba nga xamee ne xam nañu ne yéene moom mënta ñàkk, ñu xam ne nag yéene googu nag ci ki nga xam ne moom mooy woor mën naa nekk ñaari xaaj. Mooy kiy woor ndax day woor koorug farata wala ndax day woor koorug naafila, maanaam koorug ngàtt nga, koorug coobarewu. Bu fekkee ne dafay woor koorug farata, koorug farata mooy lu mel ne mu day woor weeru koor, wala lu mel ne dafay woor ngir fay bor bu mu amee woon ci weeru koor, wala mu mel ne dafay woor ngir kat dafa am tooñ gum tooñoon ci weeru koor, war a tegg tooñ googee, mooy day kafaara, wala kat dafa am niser bu mu niseroon. Kon su boobaa mu yéene avant fajar di jot, loolee moom dafa war ci moom. Borom xam-xam yépp dañ ko cee charte. Waaye nag bu fekkee ne koorug naafila la, maanaam koorug ngàtt nga la, su boobaa am na ay borom xam-xam yu wax ne man daa dem sax ba ci digg bëccëg ba mu door koo yéene koor googu. Waaye nag li gën a wér daal mooy ne koor moom dees koy fanaanoo, moo xam farata la, moo xam naafila la. Waaye nag wuute bi am mi nga am ci koorug naafila, ndax ma des naa dem ba ca bëccëg ba nga door koo yéene waaw wala déet, foofu la borom xam-xam yi wuute. Waaye wuute wuñu ci koorug farata ci ne moom yéene ja ko war a woor da koy fanaanoo. Waaye nag bu dee ci naafila nag am na ay borom xam-xam yoo xam ne may nañu ko nekkat mën naa dem Ba ca bëccëg ba mu door koo yéene woor, bu fekkee ne la jàll ci bis ba lekk gu ci woon dara, naan wala naanu ci woon dara, wala def ci woon lenn loo xam ne rek luy yàq koor la, su boobaa mën naa yéene woor la des ca bis ba. Ñaareelu charte bi wala ñaareelu ponk bi ci ponk koor mooy mu bàyyi lépp loo xam ne dafay dog koor ci bu fajar fenkee ba bàyyi jant di so. Loolee moom mooy ñaareelu charte bi, mooy lépp loo xam ne mën naa yàq koor mu bàyyi ko su jant fenkee, su fajar fenkee ba bu jant bi sowee. Foofee tamit da ciy duggaale bàyyi waxe caaxaan ak bàyyi jëfi caaxaan, ndaxte lekk ak naan ak sëy yooyu mooy dog koor yu ñu xam. Waaye nag wax ay caaxaan ak jëf ay caaxaan loolu tamit bugguñu ko ci ku woor, ndaxte kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne képp koo xam ne bàyyiwul waxi caaxaan, bàyyiwul jëfi caaxaan, kookee day suñu boroom amul soxla ci bàyyi gam bàyyi lekk ak bàyyi gam bàyyi naan. Kon mu bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan tamit loolee dafa bokk ci li tax koor gi mën a baax ak mu mën caa am fayu Yàlla. Ñaareelu charte bi wala ñaareelu ponk bi ci ponk koor mooy mu bàyyi lépp loo xam ne dafay dog koor ci bu fajar fenkee ba bàyyi jant di so. Loolee moom mooy ñaareelu charte bi, mooy lépp loo xam ne mën naa yàq koor mu bàyyi ko su jant fenkee, su fajar fenkee ba bu jant bi sowee. Foofee tamit da ciy duggaale bàyyi waxe caaxaan ak bàyyi jëfi caaxaan, ndaxte lekk ak naan ak sëy yooyu mooy dog koor yu ñu xam. Waaye nag wax ay caaxaan ak jëf ay caaxaan loolu tamit bugguñu ko ci ku woor, ndaxte kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax ne képp koo xam ne bàyyiwul waxi caaxaan, bàyyiwul jëfi caaxaan, kookee day suñu boroom amul soxla ci bàyyi gam bàyyi lekk ak bàyyi gam bàyyi naan. Kon mu bàyyi waxi caaxaan ak jëfi caaxaan tamit loolee dafa bokk ci li tax koor gi mën a baax ak mu mën caa am fayu Yàlla. Kon nag gannaaw yéene mooy première charte bi ak it bàyyi lépp loo xam ne mën naa dog kooram muy deuxième charte bi. Léegi nag dañuy wax nag ci li nga xam ne moom mooy dog koor te ki woor war koo bàyyi. Bu njëkk bi ñu ne mooy jaxasoo ak soxna. Loolee moom dafa xaraam ci ko woor mu def ko ak nu mu ko mën a defee, ndaxte loolee dafay yàq koor gi. Moo xam ba mu jaxasoo soxnaam dara génn na ca moom wala dara génnul ca moom. Kon jaxasoo dafay yàqu koor. Képp nag koo xam ne nii dafa jaxasoo ci bëccëgu koor, su boobaa def na lu xaraam, kooram yàqu na te war naa kafaara, maanaam war naa woor 2 weer yu toftaloo, wala mu leel 60 miskiin, wala mu garal ab jaam. Léegi nag ab jaam amatul, kon na muy def mooy day leel 60 miskiin wala mu woor 2 weer yu toftaloo, waaye nag mu leele loolu la mu gën, loolu la borom xam-xam yi gënal, mu leele mu gën. Suñu waxee loo xam ne dafa nekk ci àtteb lekk, mooy lu mel ni nit ki ñu pikiir ko pikiir boo xam ne nii kat da koy may doole, da koy may force, wala da koy may kattan. Su boobaa doole dafay nekk ci àtteb lekk, koor ga day yàqu. Buñ ne lu nekk ci àtteb naan mooy lu mel ne tuufaay, nit ki bu tuufoo woon tey, tuufaay bi mu def ci bëtam loolee day àgg ba ci bulleem, loolu tamit dafa nekk ci àtteb naan, loolu tamit day yàq koor. Kon daal lépp lu nekk ci àtteb lekk day yàq koor, lépp lu nekk ci àtteb naan day yàq koor. Xam naa kon ñu yemale fii tey bind bi, yemale fii bindu tey bi ba ëllëg incha allahu taala ñu àggale li ci des. Di ñaan Yàlla suñu boroom subhaanahu wa taala mu may ñu dégg ak topp, nangul ñu suñu koor te nangul ñu suñuy nafila. Di ziyaare waat bu baax ñu fi nekk ñëpp ci ay borom xam-xam, di ziyaare bu baax suñu sëriñ Cheikh Abdou Samad, di ko ñaanal suñu boroom subhaanahu wa taala mu yokk ko wér, yokk ko tawfeex ak kattan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.